Yow yaay jël xaalisu ger.
Man xaalis bi mu ko joxee, dama ko tegaat ci loxo Cheikh Diop. Te ba mu paree séddale na ko.
Waaw. Séddale na ko. An sama wàll?
Waaw, journaliste yi. Non, journaliste yi doon def politique.
Man mi toog fekkee émission bi ngeen séddoo te man du ngeen ma jox.
Yow da nga xas waa Youssoufa Niang, da nga leen a xas.
Waaw. Léegi man du kenn du ma jox sama wàll.
Yow kay yaa ngi noonu.
Waaw, mais instant bi nii temb, xam nga dañu nekk ci benn débat boo xamante ni bu pii la. Sànq ñu ngi wax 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 ba duggoon ci délégué Amar. Ah, ñu gis nag déplacement bi. Ñu ñëw ci plateau bi.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla, nit ku nekk people la ñuy waxtaanee. Léegi nag tungu ne lu teew ñi nataal. Parce que fii mooy seen teraanga. Fii la lépp di leeree. Dañ koy waxtaanee ko entre ñaari gentleman. Ñu wax. Parce que nit aussi boo demee ba toog sa gàlle, dégg peut-être ñu yëkkati yenn tuuma yi tegal la ko. Yoon la it nga déplacé wu ñëw. Xam naa loolu moo tax moom mu déplacé wu ñëw pour wax.
Fas yéene setal deram.
Waaw, pour mën a setal deram. Parce que nit ku nekk aussi loolu nga am. Yow yaa wax fii. Yow yaa ko wax. Te yow ku la xool xam ni yow borom fit nga. Loo wax ñeme nga ci delluwaat.
Dëgg la.
Délégué Amar ñëw na. Mi ngi nii. Léegi Waaw, dañu koy may permission Aline rek.
Te dina ñëw rejoindre ñu nag.
Comme moom moo dirigé plateau bi. Moom bu mayee moom mu ñëw plateau bi rek, moom mu ñëw ñu yëkkati kàddu gi jox ko ko, au moins ñu mën ko waxtaanee parce que people la, ñu waxtaanee ko nag dans la yar ak teggin ak discipline.
Waaw, mais xam nga bi ñuy dalal kii sëñ Bada, moom rek dañu permettre woon pour mu ñëw.
Waaw.
Donc on peut continuer ak moom plateau bi.
Non, non, bu la neexee éviter ko xam.
Non, xam nga démb délégué mu ngi fi woon.
Non, démb dañ ko fay dalal sans yow, kon tey buñ koy dalal dañ lay dalal yow kese.
Déedéet, man dara ferñeentewu ma.
Non.
Waaw, loolu par mesure de respect, moom respect bi ñu ko jox moom lañ la jox aussi.
Man mi non, dara gêné wu ma, amu problème boobu. Dëgg la.
Donc c'est
Démb dañ ko fay dalal mu wax wax émission bi ba mu jeex, déggoo benn yoon ñu indi fi sëñ Bada teg ko. Kon tey yow lañ dalal, yow yaay wax.
Yéen daal xool leen lu leen neex ngeen def ci man, nu ngeen ko defee baax na.
Déedéet.
Sama yoon nekk.
Léegi ce qu'on li ñu war a waxtaane waat bokk na ci sëñ Bada. Ñu bari dañu ne ku ci mel ni sëñ Bada, dañoo lim ku ci mel ni sëñ Bada ak Cheikh Ahmed Cissé ak classe googu, ay lobby ñoo leen financé, maanaam ñoo nekk seen ginnaaw pour ngeen pervertir jeunesse bi, ni ngeen di waxee, ni ngeen di doxalee ci réseau social ak yu mel noonu.
Maanaam ay lobby ñoo
Ñoo nekk seen ginnaaw rien que pour ngeen di mën a pervertir jeunesse bi.
Ça va, ça va. Non,
maanaam ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw kan?
non, dama bëgg mu leeral quoi.
Maanaam ci yéen kalaasu Ahmed Cissé gi, kalaasu
Ba ma toog fii
Duri kay kay kay.
sëñ Bada gi ak yu mel noonu.
bismillah. Sëñ Bada, yow man lan laa la woon ak ñàkk fayda ba nga naan man damaa fen, danga may noq.
Jox ko micro.
En même temps nga toog ne man danga may noqu. Matar Diop suba teel dafa may booy bi 200 000, man Koroko daf ma doon noqu, nangu sama téléphone. Ci ban fan nga teg loolu yow?
Li ma wax dafa amul.
Daf fan nga ko teg? Génneel yow, fan nga teg loolu yow? Ba pare nga toog ci télé bi di ma saaga quoi. Ah, da ngay am lu fit. Jaaral ci li nga waxoon léegi nii. Ma wala ne yow doo góor. Fii nga toog laa lay woon ne doo góor. Barke Serigne Saliou mi may nooyee. Yàlla naa dem armée yi léegi léegi.
Délégué.
Non, kii def leen nànk rek. Sa waay, lii mooy yàq réew mi quoi.
Waaw. Xoola si man.
Délégué, délégué, s'il vous
Nit man démb toog naa fii ba jóge fi,
Waaw, xoola si man.
plaît.
Xaaral, defal ndànk rek.
gisulee ma manqué de kenn respect.
Waaw, délégué.
Délégué, s'il vous plaît.
Est-ce que comprendre ngeen?
Xoola si man.
Voilà.
Délégué, dalal rek ñu waxtaan.
Na dal rek délégué, amul problème.
Nañ waxtaan entre
Ah,
Non, bu fi indi ay liw
nous.
xaaral, defal ndànk rek.
faramaaren, lii ça 2021 la.
Non, defal ndànk rek. Lii du sa vidéo, lii du moom.
Lii 2021 la. Non, da ngay déglu eh.
Waaw, nañ waxtaan rek, nañ waxtaan.
Lii du moom wala?
Xoolal
Nañ waxtaan.
Ah,
Délégué, ñëwel nii
xoolal, bu
waaw.
tuuti.
fi indi law liw faramaaren 2021.
Non, damay expliquer rek, lii du moom.
Waaw, ñëwel nii tuuti.
Kon li ma wax lii du dëgg, lii du kër Matar Diop suba teel.
Délégué, kaay nii, ñëwal nii.
Wala waxuma dëgg,
Non, defal ndànk rek,
Waaw, ñëwal ma wax la, ñëwal, da
lii du kër
defal ndànk rek.
ngay ñëw, da ngay ñëw, da ngay ñëw, délégué,
Matar Diop suba teel. Non, damay wax rek. Non, man dëgg, man preuve laay wax de.
Barke sëñ Saliou,
toogal nii.
Lii ci net bi laa ko gisee de. Lii du kër Matar Diop suba teel wala lii du moom?
Non, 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 eh, li may li da nga ni booy bee Matar dafa ko may 200 000.
Waaw.
Modou kaay.
Booy bi nga délégué àndaloon yow la.
Non, waaw, léegi nga ni Matar da ko may.
Man xawma ko sax. Dan ma ko wax de.
Non, xam nga dañ la ko wax, gis nga eh, sa waay Bada.
Te ki ma ko wax mën naa ko woo. Ku ko fekkee jataay bi, yow jox nañ la 200 000 wala joxuñu la 200 000?
Bada eh. Eh, xool, dama lay expliquer.
Sa téléphone dafa réeroon. Non, xawma la sax, man mën naa bañ a wax ak yow. Booy, mën naa bañ a wax ak yow, damay laaj ma ne man wuy ma, man xawma la booy, booy booy, man xawma la, xamaanuma la.
Barke Sëñ Tuubaa, kii waxul, kii waxul sax.
Kii moo la dugal ci wax ji.
Garaaw garaaw.
Su ma nee naa la laaj, ma laaj la.
Délégué,
Man xawma la, waxu dëgg Yàlla xawma la.
Non, kii waxul sax.
Xam nga man xawma la, yow nit ñi xamuñu la.
Non, bul toog fi naan man damay noq ak xoolal yu ñàkk fayda yooyu.
Xaw xamuñu, mais damay expliquer, dama ne damay expliquer ba nga egsi ci yow, dama ne damay expliquer ba nga
délégué, on se calme.
Non, kii dafa yebaate quoi.
egsi ci yow.
Sëñ Bada, sëñ Bada, calme.
Mais man xawma la, mën naa bañ a wax ak yow. Voilà, jeex na.
Non, kay mu ngi derrière caméra yi, bul wax ak kii.
Damay expliquer ba egsi moom, man xawma booy bi, xamaanuma booy bi, mais dama dégg ñu ne booy bi, non, dama lay expliquer, man samay wax du ma ko dama dégg ñu ne booy bi bi mu ñëwee toog jox nañ ko
Waa déglu ma, damay laaj. Waa léegi yow kii mu ne man dañ ma doon waa léegi déglu rek.
Attendez, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, waa
200 000 parce que téléphone am dafa réer. Loolu laa fi wax wala noonu. Ñu ne téléphone am dafa réer, ñu yëkkati 200, Matar Diop yëkkati deux cent mille may ko.
on se calme. Sëñ Bada, sëñ Bada, c'est bon.
Effectivement nii la ma ko waxee.
Te vidéo bi mi ngi nii aussi, vidéo bi nga xam te ne moom laay wax nii mi ngi nii.
Waa, attendez.
Man du ma fen.
Waa, attendez.
Mi ngi ci YouTube bi.
Vidéo bi ban année la?
Léegi da ngeen ñu dégloonte.
Vidéo bi nga génne 2021 la. Problème de liw Faramareen, déglu rek, taxawal, waa xaaral rek. Problème de liw Faramareen bi la fa génne di jaay naar feq. Fii dafa toog, maa ngi koy seetaan direct, mu ni délégué Amar Koroko da ko jàpp noq ko. Ba mu ko noqee ba mu day nangu téléphone am suba teel. Man foire laa jëli jee sama téléphone, taxawal rek. Foire laa jëli jee sama téléphone, ñu dellu teg ci mu ni booy bi sax dafa réer téléphone, Massa Diop jox ko 200 000. Démb nee naa leen su ma neexoon suba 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 Sidi Diop gars yi jël si ko. Maa ngi maa vidéo bi mu doon kidnappé booy maa ko yor te du ma ko mos a def sama àdduna.
Effectivement.
Kon kii warul toog fi di ma saaga.
Léegi.
Dégg nga li ma la wax? Non, taxawal, taxawal rek. Non, da nga may déglu.
Léegi Léegi lan moo tax?
Sa waay, xoolal. Waaw, bu fekkee nangoo maa déglu, baa ma toog, baa ma garaaw, ma toog fi xaar ba émission pare ñu def fi góor.
Toogal, toogal.
Loolu moo gën a gaaw.
Loolu duñ ko seetaan.
Toogal rek.
Waaw.
Toogal rek Matar. Ngir barke sëñ Saliou.
Allez-y.
Toogal ñu wax ci yow taalibe nga.
Waaw.
Non, man du ma tooñ quoi. Mais xoolal, Man boo nekkee ci plateau, mosoo dégg ma toog ci plateau wala émission di tudd sa tur wala may wax ci yow kii que ce soit.
Waaw, nañ ko wax ci dal rek. Waaw.
Comprendre nga? La may wax Sidi Diop, la ma seqat Sidi Diop, manoon moom la concerné, concerné wu la. 2021 ba may nekk ak Sidi Diop, 2020, 2019, booba yow xamoo kuy Sidi Diop, yaa ngi is bu taraxee, xawma foo nekkoon. Comprendre nga? Kon am na yoo xam ne waroo koo dawal sama diggante ak yow. Sequma ak yow loo may saaga, sequma ko yow. Fii nga toogoon def live saaga ma ndey, ma yóbbu la ci yoon, nga jéggalu ma, ma bàyyi loolu mu sedd.
Waaw, dama la jégalu nga jégalu.
Waaw, d'accord, waaw, amul problème, nga bàyyi mu sedd.
Ngeen dem, waaw.
Comprendre nga? Tey boo toogee ci plateau di micro yi tiim la, ngay wax loo xamante ne dara du ci dëgg, ay fen la, waroo koo def sama diggante ak yow. Bu du woon ñii ma rus nii, barke leeru alxuraan, plateau bi ay xeex lay mujjee. Ñu def yëfi góor. Billaahi wallaahi wa taala, ak weeru koor gi su fekkoon ne du ñii ma rus laa la wax ak kii, billaahi wallaahi wa taala, heure bi waxatu.
Yow lu ma la ñaan ci sëñ Saliou.
Kenn ma tooñ quoi.
Waaw délégué, boo waxee pare da nga may may. Yow sa diggante ak yàlla, yow Koroko du yow comme ni nga ko waxee, tase ngeen ba mu nangu sa téléphone, nanguñ sa téléphone, téye ko.
Da ngay laaj.
Du loolu moo tax nga bëggoon a porter plainte?
Dañoo kidnappé boy bi.
Waaw.
Ma yor vidéo bi.
Waaw.
Ñu Koroko ne ma supprimer vidéo bi, mën na ko supprimer ko, mu téye sama téléphone, ma bàyyi leen ko dem. Parce que man du ma nekk di xeex wala di xuloo. Yoon dafay nekkal ñëpp. Ma bàyyi leen fi téléphone bi, déjà loolu rek preuve la.
Ñu téye sa téléphone.
Waaw, xaaral rek. Sama waay, man lépp lu may def xel laa ciy demee. Ma bàyyee, maa ko bàyyee téléphone bi. Te du ko ubbi, te vidéo bi mënu ko supprimer. Ma dem police, mu yóbbu téléphone bi police parcelle. Fekk foofu ma ko yóbbu, fa laa ko rof plainte bi. Booy baa ngi nii, certificat médical lañ am. Koroko ci am mbaaxam moo tax ma retiré plainte bi. Mais heure bi newoon naa la Sidi Diop ak Koroko yëpp ñu ngi ci kaso bi. Parce que dañoo jël nit kidnappé ko. C'est interdit par la loi fii ci réew mi.
Waaw, comme ni ngeen defoon booy liw fa.
Waaw, voilà, te loolu xam nga procureur moo autosaisir, ñu tëj ma ci 15 jours.
15 jours.
Voilà, amul ma ci ragal. Comprendre nga? Kon Koroko ak Sidi Diop bu ñu jàppee benn booy dugal ko seen oto ci lu ko neexul di ko dóor ba booy bi gis nga bakkan yi yëpp def, gis ngeen ko noonu. Am déet? Ma yor vidéo bi téye ko, ñu dem ba police ba Koroko ñëw ci at mbaaxaayam aku taalibeem jaay ma ak taalibe, aw ma lu dul roccee ko. Ma roccee ko, dindi certificat médical bi denc. Te barke si Ahmadou Bamba.
Booy bi Dafa réeroon.
xaar rek. Barki démb moom booy police bi, policier bi woo na ko ne commissaire bi da koo soxla parce que lii du lu ndaw, lu sérieux la. Ma ne ko bul dem, nee ko damaa tukki.
Loolu deful 2 semaines. Problème bi deful 2 semaines.
Non.
Avant koor gi la.
Avant koor gi la. Comprendre nga? Ma ne ko bul dem, nee ko da ngaa génn. Te bu ma ne ko woon demal, billaahi wallaahi wa taala, fekkee commissaire bi du jëli Sidi Diop ak Koroko, yàlla naa yees ci yoonu murit. Dañoo jàpp di dugal ko seen biir oto di ko dóor. Naan ko bàyyil, bàyyil Sidi Diop, bàyyil Sidi Diop. Loolu mooy lan?
Léegi moom lan la def Sidi Diop moom ban jàpp ko di ko
Concerné wul Sidi Diop. Téeram la woon, da ko doon ñawal, bàyyi na Sidi Diop. Bu ko neexee bàyyi ko.
Waaw, ma ne
Mais yow waroo toog fii di wax fen loo xamante ne amoo ci waa dem rek.
Moom su bàyyi Sidi Diop laa, moom da doon xas Sidi Diop.
Loolu sa yoon nekku ci.
Waaw, d'accord naa. Léegi xam nga yow sànq wax nañ téléphone. Yow léegi nii rek xam nga ba avant may ñëw fi wax nañ téléphone, mais dama lay expliquer, dama ne yow.
Moo tax bi nga toogee fii di ma saaga, ma ñëw fekk si la.
Non, xaaral ma expliquer. Xam nga yow da ngay soo biir dëgg la. Ni nga ko waxee ci Wally Ballago Seck nga nekk, mais yow fukki sel ci Wally Ballago Seck bàyyi Sidi Diop. Parce que yow barki démb yaa ngi toog naan
Loolu concerné wu la.
Non. Mais dama expliquer.
Déglu rek.
Non, si dina ma concerné. Xam nga ndax mooy concerné délégué, xam nga ndax mooy concerné. Man ci Sidi Diop laa nekk. Suba teel laa nekk. Yow nga nekk ci Wally Ballago Seck. Yow mënoo wax ci Sidi Diop te man du ma wax ci yow.
Waaw, déglu, déglu ma wax la sa waay.
Voilà. Waaw.
Wax nga ko sànq fii, woo naa la téléphone.
Du wax nañ ko maa yow téléphone ci suuf.
Déglu rek, bi ma lay woo lan laa doon dee benn kilifa.
Waaw, loolu benn affaire la.
Waaw, déglu, waaw, kon jeex na. Man moo tax man la tey boo toogee fii ci plateau micro yi tiim la ngay fen naan délégué dama koy noqat, dañ koy def nangam, te ngay góor nga ñëw fii ci plateau.
Non, dama ne non, dama la expliqué, dama ne Keroog waaw, man maa wax loolu, dama expliqué keroog, dama ne loolu laa expliqué.
rek loolu la fi wax. Lu tax léegi lu tax nga wax loolu?
Tase nga Koroko, Koroko jàpp la, duma la, nangu sa téléphone.
Non, waxoo duma de, da nga jaar fu ñaaw.
Waaw, d'accord, ba tey, mais ba tey rek.
Waaw, léegi yow am nga fi da sañ-sañ boobu, teew naa kay.
La ko doon wax jaaraat ci.
Waaw, non, dama expliquer, dama ne déglu ma, loolu du problème. Man ma jaar ceeg ma bañ cee jaar, loolu du problème.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Non.
Ñu ngi lay jaajëfal ci barke Sëñ Saliou.
Waaw, non, dama expliquer li may laaj. Waaw, d'accord naa, wuy ma. Waaw, léegi toogal, toogal, dama lay laaj. Man maay wax délégué, man maay wax benn yoon ñu réglé ko. Wuy ma délégué, man maay wax. Waaw, délégué, man maay wax. Dama ne yow toog nga, ma toog, télé yaa ngi ñuy tiim. Ma ne yow bàyyi Sidi Diop, man ma bala, mais fekk yow yaa ngi wax ci Sidi Diop, waaw.
Non, damay dem, damay dem, waaw, dama dem.
Non, man li may laaj, man xam naa ko.
Waaw, d'accord, damay bàyyi Sidi Diop.
Délégué Amar.
Ginnaaw maa ngi dem nag.
Délégué Amar, may ma Pa Ousmane nii.
Maa ngi toog suuf.
Waaw, d'accord, amul problème.
May ma Pa Ousmane.
Bu la neexee toogal ci kaw sax, loolu yaa ko tere neex, loolu amul problème. Mais li ma lay wax dafa leer.
Amar.
Moom ci Wally Ballago Seck la nekk, na wax ci Wally Ballago Seck, waxal ko lu baax. Yaa may dégg? Bëggal ñëpp, far fi nga far, mais bul wax di sànni xeer Sidi Diop te yow duñ wax ak yow. Wax na léegi maag moom téléphone avant may ñëw fii, mais fekk yaa ngi dal ci Sidi Diop, may dal ci kaw.
Mais xam nga moom lan la wax tey, li ko gën a merloo mooy.